Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata cheikh uxdur lana bi hada almahdar wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jéggalu ci waxtu wi ñu def live bi nga xam ne tàmmuñu koo def, mais dama ne naa ko fi def rek, bàyyi ko après. Voilà, vous pouvez kii. D'abord, c'était par rapport ak débat bi ñu amoon démb ak mbokk mi nga xamante ne moom lañ ko séqaloon. Ma bëggoon ci leeral ñaari ba ñetti point. Bi ci njëkk mooy naka commencé arrivé, naka la mbir mi amee ba ñu waxtaan man ak moom. Dama génnoon doon ñibbisi, bi ma ñëwee ba sama buntu kër, ma wàcc rek ci oto bi, mu nuyu ma, ne ma: Du Cheikh Baye Niass?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man ci ahlu sunna laa bokk, maa ngi la doon wër fan yi yépp, parce que damaa dégg nga ne pare nga pour débattre ak kenn ku nekk ci ñun et à tout moment, même bu fekkee dañ la ko yëgal 30 minutes avant. Man damaa bëggoon débattre ak yow léegi léegi." Ma ne ko: "Acca, bismillah, loolu lan nga bëgg a wax?" Mu ne ma: "Dafa am ay points yoo wax loo xam ne d'accord ma ci, mais damaa bëggoon yow nga tànn sa sujet bopp." Ma ne ko: "Déedéet, man kay du ne man maay tànn sama sujet. Yow yaa may wax thème boo xamante ne moom nga bëgg ñu waxtaan, ñu waxtaan ci, parce que damay bañ a tànn sujet nga ne damaa jël sama sujet de prédilection bi nga xamante ne moom laa gën a miin, moom laa gën a préparé. Léegi yow wax ma loo xamante ne nii moom nga bëgg ñu wax." Après mu ne ma: "Sa émission bi nga def 2STV ci yow ak Ceddo Murid ak Astu Jon, bon, da nga cee wax loo xamante ne ni ay point la yu ma jaaxal lool. Bi ci njëkk mooy dangaa wax ne waa ahlu sunna yi fépp fu ñu nekk dañuy collaborer ak buur wala ak nguur gi fa nekk. Loolu man dama ci am position bu wuteeg sa bos. Ñaareel bi, dangaa jël ay tuuma yu rëy teg ko ci imaam Ahmad Ibnu Hanbal, kooku nga xam ne kilifa la, nangam nangam. Loolu aussi d'accord ma ci ak yow, ma bëggoon ñu waxtaan ci." Ma ne ko: "Bon, léegi li ma bëggoon, il faut ñu def ko benn benn." Bi ñuy commencé wax noonu, mu daal di jël téléphone am jox ko booyam bi nekkoon foofu, je pense que c'est son employé, mu daal di ko jox, mu commencé di filmer. Bon, sincèrement, bi mu commencé di filmer, nee na ma: "Ndax déranger wala?" Ma ne ko: "Man awma ci benn problème." Mais automatiquement ma am réflexe man tamit jël sama téléphone jox waa ji ne ko: "Filmer." Bi ma koy jox waa ji, mu ne ma moom bëggul a feeñ ci sama téléphone parce que damay def live. Ma ne ko: "Man live laay def." Wax naa ko, ma ne ko damay jàll live Facebook, mooy première vidéo yooyu ngeen gisoon. Mu ne ma moom bëggul a feeñ. Ma ne ko: "D'accord naa, amul problème, man bañumaa feeñ puisque voilà, awma lu may nëbbatu, mën naa feeñ ci sa téléphone yow." Mais comme moom vidéo enregistré la doon def te man vidéo live laa doon jàll, ma ne ko li may bañ mooy ngeen enregistré ko ba pare dem dagg ko, dagg samay wax, génn ne xaw ma lan ak lan. Donc il faut man tamit ma que je passe en live, le monde entier soit témoin, li ñuy wax nit ñi dégg ko comme man ak yow ni ñu koy déggee, pour nga bañ a wax ne damaa modifier say wax wala damaa dagg say argument wala man tamit ma bañ a wax loolu. Il a insisté à ce que bëggul a feeñ. Ma ne ko amul problème. À un moment sax bëggoon naa dagg live bi def enregistrement kese, mais ma xalaat parce que man xam naa leen, xam naa ñoom ni ñu mel. Ma daal di ne ko: "Déet, sama téléphone bi fi mu toll nii dafa commencé décharger, bàyyil ma yéeg ci kaw jël téléphone bu am charge, ma wàcc ñu continuer." Et loolu moo waral après ngeen gis ma changé yére, parce que bi ma yéegee, en attendant dama ñëw wàccaat fekk ko moom mu nekk en appel téléphone ci biir otoom. Ma daal di yéeg changé yére bu sol bi gën a oyof, wàcc. Alors nii la kii bi demee woon. Looloo tax ngeen gis vidéo bi yépp au début moom feeñul woon, parce que moom moo imposé woon loolu. Te man nee naa ko awma ci problème, al muslimuna ala shurutihim, jullit boo chartalante ak moroomi jullitam daf koy sàmm. Tant que baatam mu ngi feeñ, amul problème. On avait un peu de souci de son à un moment donné et après ci la ñu, comment il s'appelle, son employé là daal di conseillé ne nañ dugg ci oto bi, ndax bu ñu nekkee ci biti lieu ouvert la te foofu oto yi dañuy jàll. Moom il est obligé mu tenir à distance ak ñaari téléphones yi, mën na am souci de son, soit man li may wax duñ ko dégg wala moom li muy wax duñ ko dégg.
Donc ñu daal di dugg ci biir oto bi, un lieu fermé, waa ji toog ci kanam di ñu filmer. Voilà, lii mooy cadre bi. Il fallait ma leeral ko pour ngeen xam ni mbir bi juddoo. Ñaareelu point bi mooy bi ma présenté point yi ba pare ne ma lii ak lii la bëgg ñu waxtaan. Commencé woon nañ cee wax depuis bi ñu toogee ci buntu magasin bi ci première vidéo yi, mais vous avez constaté déjà que il sautait de coq à l'âne, maanaam da ngay wax lii mu dem wax la lee, da ngay wax lii mu dem wax la lee, dugg ci yonentu Yàlla Yusufa ak buur bi jamono wante moom du wutoon jullit ak jullit la. Ma ne ko d'après ce que j'ai compris, yow xamoo dara ci histoire yonentu Yàlla Yusufa, wala xamoo dara kon ci égyptologie wala ci histoire yonentu yi wees woon, parce que mbooleem boroom xam-xamu taarix yi bind ci histoire yonentu Yàlla Yusufa wala ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo tafsir alxuraan ci suratu Yusufa, wax nañ ne buur boobu noonu après dafa nekk mu waxit ba changer diine waa Égypte yi, ba tax na loolu créé na ko ay problème ak ñi ko opposé wu woon, ainsi de suite. Et loolu waxuma la sax ci téere taarix yi, mais même dans les cultures générales ak cinéma yi ñuy joué nii nga xam ne c'est la plupart c'est basé sur des livres historiques, dañ koy relater ci noonu. Donc buur bi au début Amenhotep la tuddoon wala Amenhotep. Bi mu gëmee yonentu Yàlla Yusufa def tawxiid mu nekk diine, mu daal di tudd Akhenaton, ainsi de suite. Donc il a sauté de coq à l'âne. Et après on est venu aussi ci waxu ñoom Seydina Aboubacar, Seydatuna Fatima. Ma ne ko bu fekkee ñàkk a d'accord ak buur la, parce que loolu moo nekkoon suñu point principal, que ne moom dafa am position que, te duwul position am kese, nee na ma ahlu sunna yépp dañoo am position que jullit warta wuute ak buur bépp bu fi nekk tant que jullit la. Mu daal di ma indil xadiis yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu wax ne bépp buur boo xamante ne mu ngi fi nekk te jullit la, bul wuute ak moom, bul génn ci moom, maanaam bul def xuruj, maanaam daal lépp lu mu def, lu mu la teg na nga ko tegoo, lu mu la sant na nga ko def, wala bu la dóoree na nga nangu, wa in daraba zahraka wa axaza maalak, comme ni yenn riwaaye ci xadis yooyu waxee. Man ma ne ko sama position du loolu. Man li ma gëm mooy jullit am na droit, j'espère que yéen a ngi may dégg bu baax parce que am nañu commencé signaler son. Ma ne ko man li ma gëm du loolu. Man li ma gëm mooy jullit am na droit bañ a d'accord ak buur, moo xam mu tudd Muhammadu, moo xam mu tudd Abdullahi, moo xam mu tudd Moussa, moo xam mu tudd Adama. Maanaam bu dàqoon na julli ci kaw suuf, bu doon fanaan ci biir Kaaba gi, tant que c'est un président wala un roi wala un dirigeant, am nga droit bañ a d'accord ak moom comme ni nga amee droit d'accord ak moom. Léegi nag bañ a d'accord bi, ça peut se faire avec la manière. Man d'accord ma ak nit kuy saaga parce que da ngaa wuuteeg nit. Man sama moroomi doomi aadama sax du ma la saaga, sàkkantuma kilifa. D'accord ma ak nit kuy rey nit wala nit kuy dóor nit wala nit kuy def violence ci kaw nit. Loolu duma ko def même ak sama morom yi nga xamante ne samay ami d'enfance lañ, sàkkaa kilifa. Ma ne ko loolu dafa nekkul sax yëfu nite, sàkkaa di nekk yëfu jullit d'abord. Kon bu fekkee ma ne ko bu ñu considérer wéruk xadis boobu nga indi, l'islam li muy tere mooy révolte buy indi violence, di indi shaxab, di indi instabilité ci réew ba kenn du mën a nekk en quiétude. Ma ne ko bu ñu considérer wéruk xadis boobu, loolu la diine di tere. Waaye diine amul fenn fu mu teree nit ki nga ñàkk d'accord ak position wala ak politique bu buur bi teg. Te loolu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tegtale: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Képp ku nekk ci yéen ku gis lu ñaaw, na ko soppi ak loxoom su ko mënee. Su ko mënta soppi ak loxoom, na ko soppi ak làmmiñam. Su ko mënta soppi ak làmmiñam, na ko naqarlu ci xolam. Ma ne ko léegi soppi ak sa làmmiñ mooy bi ci gën a tuuti, nga bañ a d'accord ak politique gu Muhammad wala Abdoulaye wala Makki wala Mbay wala Ousmane wala Idrissa bu fi nekk président, def ak politique boo d'accordul, nga wax ko. Mais mën nga ko wax avec la manière, parce que ñun ñëpp li ñu xam tey mooy ni may waxee ak sama morom bu ma fowandoo enfance bokkut ak ni may waxee ak sama grand frère, bokkut ak ni may waxee ak sama nijaay, bokkut ak ni may waxee ak samay waajur, bokkut ak ni may adressé wu ak un président de la république wala une autorité wala sama sëriñ. Kenn ku nekk am na façon langage booy tenir ak moom ak boo war a tenir ak moom. Donc rawatina ak buur. Man loolu moo nekkoon sama position. Moom position mooy boo même bu fekkee d'accord ak buur bi, da ngaa war a noppi, maanaam une soumission totale boo xamante ne lu la buur bi def na nga ko nangu. Et bu fekkee am na ku def coup d'état sax ñëw au pouvoir de façon illégitime, kooku tamit dafay am droit wu ñu obéir ko, maanaam daal soumission. Ma ne ko loolu du jàngaleeg l'islam. Voilà, ma jox ko exemple nag ne ko am na ay saxaaba yoo xamante ne ni d'accord woon ak seeni kilifa yu fi nekkoon ay buur, te wane nañ seen ñàkk d'accord. Ci laa ko jox exemple Sayyidatuna Fatima, ne ko reconnaître wul xilaafa Sayyidina Babacar, Te d'accordul ak politique gu Seydina Babacar ci wàllu miraas bi mu doxal, te wane na ñàkk d'accord am. Elle l'a crié haut et fort. Donc xadis boobu su amoon jamono jooju noonu, Sayyidatuna Fatima du opposer cet refus à Seydina Babacar de façon haut et fort. Ma jox ko exemple ñoom Sayyidatuna Aïcha ak ñoom Muawiya, li ñu def par rapport ak Seydina Ali. Xadis boobu noonu su amoon jamono jooju noonu, ñoom du ñu agiré noonu ñu agiré. Ce qui sous-entend que ces hadiths là ont été fabriqués bien après pour des besoins de la cause. Et loolu laa doon insinuer ci saay bu ma koy wax ne ko bu dee bu ñu considérer wérug xadis bi. Mais apparemment moom, il n'avait même pas compris mes nuances yooyu ma doon def. Te xam naa ne suñ ci duggoon itam, gis ngeen comment il était à un moment désagréable de discuter avec lui. Da ngay laal fii, mu kii fële, et il ne voulait pas écouter. Donc soo duggee ak moom ci subtilité yu mel noonu, pratiquement il allait kii. Loolu mooy deuxième chose bi. Troisième chose bi, mu ne man dama wax ne Muhammad Ibn Abdul Wahab dafa wax nangam, et mu ne dama ko wax ci plateau wu 2STV. J'ai insisté pour teg émission bi ñëpp dégg, parce que man xam naa leen, maanaam salafiste yi, dama am jaar-jaar bu bari ak ñoom. Am na ñu fi nekk fii, mën nañ ma seede, ñoom Assane Madras ñu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne depuis 2015, 2016, man xam naa salafiste lu mu capable ak lu mu capable. Su ma tëddoon di nelaw 3 heures du matin, soo ma yeewee ne ma lii ab salafiste moo ko jëf, je suis en mesure de te confirmer ne ko ne la moo ko jëf wala jëfu ko. Mais xam naa lu ñu capable ak lu ñu capable. Dama leen xam comme sama rëdd baaraam yi. Donc xam naa comment ils sont capables modifier waxu nit, changer waxu nit pour mën koo tontu. Et lii yàgg naa leen ko wax, pour nit tontu ma ci ñoom, il faut nga changer sama wax. J'ai insisté pour teg waxtaan wi ngeen dégg li ma wax ak moom li mu doon wax bokkul. Man turu Barbahari laa cité, moom mu ne Muhammad Ibn Abdul Wahab laa wax ne moom moo wax loolu, ba ne ma Ahmed Lo moo wax loolu. Ma ne ko man waxuma Ahmed Lo, waxuma Muhammad Ibn Abdul Wahab, waxuma Ahmed Ibn Hanbal, Barbahari laa wax. Alors gis ngeen affaire bi ni mu mujjee. C'est avéré que il a modifié mes propos pour pouvoir me répondre wala pour pouvoir me prêter une allégation boo xam ne waxuma ko woon. Et man loolu kese laa bëggoon a mettre en exergue. Et même si j'avais dit que Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko wax wala Ahmed Ibn Hanbal wala Ahmed Lo, je serais en mesure de le prouver, parce que man du ma wax lu ma mënta prouver. Maanaam ceux qui me connaissent me connaissent. A'uuzu billahi min kalimati ana, je ne parle jamais pour ne rien dire. Te lu ma wax am na fu ma ko teg. Maanaam boo déggee gumba bu ne kaay la ñu sànnante, dafa dëgg xeer. Saay boo déggee ma défier leen ci dara wala ma wax dara, c'est parce que am na lu ma denc. Booy jalu muus la, booy gas di fekk dara. Alors cette question là ñu waroon ko jàll ci lu gaaw, mais gis ngeen lim ci indi ci ay définition, sunna mooy nangam, sunna mooy nangam. Je lui ai posé une question boo xamante ne soit de deux choses l'une: soit sa compréhension est catastrophique, il n'arrive même pas à comprendre la question, soit mon niveau d'expliquer la question était défaillant, j'arrivais pas à expliquer la question. Mais question ma ko posé dafa leer, mooy définition wu sunna, kan moo ko joxe, Yàlla wala yonent bi? Mu nekk ci ay généralité. Bi loolu weesoo, on devait traiter aussi beneen thème, mais gis ngeen ne waxtaan bi ni mu tëddee woon ak temps bi mayewu ko. Mooy ndax ñoom ñoo wax ne képp ku wuuteeg ñoom duwul jullit. Troisième thème bi ñu waroon traiter aussi wala quatrième bi mooy ndax Ahmad ibnu Hanbal, ginnaaw bi mu génnee prison, dafa changer position, gën a radicalisé wu ginnaaw bi mu gisee ne am na doole. Alors lii daal ci gàttal moom moo waraloon waxtaan wi. Yéen ñëpp seede ngeen ci. Man bañuma débat ak kenn saraxatan, waaye maa ngi jéggalu mbokk yépp, ndax ñu baree bari, wax dëgg Yàlla, ci soppe yi def nañ ma ay reproche ci yombal gi ma yombal mbir mi, accepter débat ak un n'importe qui boo xamante ne xaw ma ko, ci cadre boo xamante ne nii. Voilà. Et je peux dire que lenn rek moo ma animé woon, mooy dama xam ne jamono jii ñi ñuy réeral bëri nañ trop, et ci anam bi ñu koy defee mooy ci internet bi la plupart du temps. Et dafa bokk ci suñu wareef ñun ñu taxaw apporter des réponses, ndax loolu mooy suñu pierre ci édifice bi. Du temps bu ñu am bu bari bu ñuy perte. Ñi ma xam-xam nañ ma, sama emploi du temps xam nañ ko, assez chargé, alhamdulilah. Mais dañu jàpp ne il faut ñu apporter suñu pierre ci édifice bi, et ñu def ko bil xikmati wal mawiza al xasana, maanaam Sans haine, sans rancune, sans xeex ak nit ki wala saaga ko wala nangam, sans sosal ko itamit. Léegi nag loolu bunt bu ubbeeku la woon pour n'importe qui. Bu fekkee ne am na koo xamante ne bëgg tur moo ko tax a jóg wala bëgg buzz comme ni ñu koy waxee, pour wax ne waxtaan naa ak Cheikh Baye wala débattre naa ak Cheikh Baye et tout, yàq naa temps, defloo naa ko nangam, wala comme ni ko gars yi di waxee, ñàkkloo naa ko fayda, loolu xalaatam la. Mais man cadre bi ma tànn pour waxtaan ci ak nit, la plupart mooy waxtaan woo xamante ne bu organisé lay doon, mu am un modérateur buy dox suñu diggante, ñu dégluwante, parce que comme ni ma ko waxee, nit ki mu am doctorat wala mu am agrégation wala mu am ginnaaw agrégation ñoo yem pour man. Tant que waxtaan wi ci xam-xam lay tege, je peux défendre ma position. Mën naa ñàkk am dëgg nag, mais mën naa défendre samay position. Mais li ma bëgg rek mooy na jaar ci yoon, nañu dégluwante. Man mën naa ko jox toute la latitude buy wax, bu doon wax une heure de temps mën naa noppi di ko déglu, aw ma ci problème. Mais na ma dimbali su may wax mu déglu ma. On en a fait avec Cheikh Tidiane bi tey ak ay mbokk yu ñu mës a seq ak plateau. Yéen ñëpp vous êtes témoin ci Saxiixul Buxaari, mbokk moomu ñu fi defaloon débat. Gis ngeen débat bi ni mu tëddee woon, dégluwante, ku nekk wax jox moromam. Et def nañ fi itam ak yenn mbokk yi fii ci Facebook bi. Mais bu demee ba nga xamante ne débat bu informel nii lay doon, je pense quand même à un moment donné il faut ma jéggalu ci mbokk yi nga xamante ne mbir mi naqadi na leen, ndax jàpp nañ ne waruñ ko woon a defee noonu. Te incha allahu taala xam naa ne dinaa jël ay mesures yoo xamante ne lu mel noonu dootul amati. Mais la porte reste ouverte, sama bunt mu ngi ubbeeku fii ba jant wi di fay incha allah, tant que Yàlla mu ngi ñuy may nooyi. Bépp salafiste bu bëgg débat ci xam-xam, na jaar ci condition yu débat bu serein di mën a amee, boo xamante ne danañu mën a dégluwante, danañ am modérateur, danañ mën a topp thème boo xamante ne dañ koy topp ba mu jeex, doog a jël beneen point, sans pour autant kenn di dagg kenn wala ñu def li ñuy tuddee tashtitul mawdu, maanaam di sauter de coq à l'âne, di def ay amalgame, ngay wax guy ga muy wax daqaar ga. Loolu saraxatan perte temps la boo xamante ne ni pareetuma pour may ko kenn. Moo xam mu nekk ci Facebook, moo xam mu nekk ci plateau de télé, moo xam mu nekk feneen, pareetuma pour may ko kenn. Et képp itam ku may dajee, ndax xam naa ne wax ji mën naa yegg fu nekk incha allah, képp ku may dajee teg ci mbedd mi di kii nii, dootuma ko nangul kenn. Ku bëgg pour waxtaan ci xam-xam, na jaar ci forme yu ñu mën a waxtaanee ci xam-xam boo xam ne àdduna bi yëpp danañ témoin, ma déglu ko, mu déglu ma. Man mën naa ko nangul sax mu ëppale ma temps de parole, amul problème, mais l'essentiel na dégluwante am. Bu loolu weesoo, l'islam diine waxtaan la, diine dialogue la, et loolu moom mooy def suñu charme ñun ñëpp. Tant que waxtaan mu ngi am, dinañ am yaakaar ne jegewante dina mën a am ci ay gis-gis. Même bu jegewante amul, respecté wante dina mën a am. Mais bu fekkee kenn ku nekk dafay barricade wu, toog ruqam di saaga keneen, di wax lii, keneen di wax lale, à un moment donné on a un problème. Man dama ko bëggoon a yóbbu ci benn élan boo xamante ne peut-être il l'a compris, moo tax mu daw ko. Fi ma commencé ak moom ci Barbahari, jox ko ne ko liiral, c'était qu'une partie ci yeneen yi ma ko waroon a jox. Su ko nangu woon a liir ba mu yegg, ñu traité ko jàll, danaa ko doon jox leneen. Maanaam dama ko doon tontu de façon progressive, di ñëw benn par benn ba mbir mi leer. Mais yéen ñëpp témoins yi ngeen, gis ngeen mbir mi nu mu demee. Donc je m'excuse encore une fois pour soppe yi nga xamante ne ni façon informelle bi ak attitude bu désagréable bi mbokk mi am naqadi na leen. Mais incha allahu taala, je vous promets de prendre toutes les mesures nécessaires pour que cela ne se reproduise plus et que saay buy amati mu nekk ci anam boo xamante ne incha allahu taala ñëpp dinañ ci kontaan. Mais daal buntu yaa ngi ubbeeku fii ba jant yu di fay ci thème bu nit bëgg. Su ko neexee na ma ko yëgal une heure de temps avant wala le temps de me préparer pour génn yegg fañ ko bëggee. Et bépp thème bu mu bëgg nag ci thème mu diine ji, bu fekkee jàpp nañ ne mën nañ cee wax, mën nañ ci waxtaan incha allahu taala. Te mbokk mi nee na commerçant la, nee na ci buntu dépôt la nekkoon. Xam naa ne liñ ci jublu mooy après dem tasaare ko ne waaw, bu fekkee suñ commerçant yi ñooy def ak yow nii, kon naka ci suñ borom xam-xam yi? Seen borom xam-xam yi su doon ñoom la, au moins dana gën a neex, parce que ñoom au moins danañ am niveau comprendre man li may wax, ak bu ma laajee question ñu comprendre question bi ma posé. Mais koo xamante ne tu lui poses une question, il ne comprend même pas la question, comment il pourra la répondre? Ndax boo ko laajee ci taxsiisul am, ci am ak xaas, il peut même pas. Moo tax benn instant maa ngi koy laaj ndax jàng nga usulul fiqh. Benn instant je suis même j'ai même dérapé di ko laaj ndax tu es sérieux. Ndax koo xamante ne bu ñu waxee fii man aqara bi maa fii haazal kitaab, xamul ban kitaab la ñuy wax, muy mu naan ndax alxuraan la wala sunna wala hadis lay wax. Man fii haazal kitaab, haza ismu ishaara boobu xamul lan la ñuy wax, c'est que y a problème.
Donc bu fekkoon ko am doctorat la wala ko am agrégation wala ko am master 2, xëy na dina am niveau wu du la sonal ci yenn affaires yi. Di fàttaliku rek li boroom xam-xam bi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yërëm leen ñetti nit, maanaam ñetti xeetu nit ñu jara yërëm lañ. Première bi mooy nee na boroom nguur gu amoon nguur ba pare ñàkk ko. Ñaareel bi mu ne mooy boroom alal bu amoon alal ba pare ñàkk, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñetteel bi mu ne mooy jaahil, boroom xam-xam buy wax ci biir ay jaahil wala boroom xam-xam buy waxtaan ak jaahil. Mu ne ñett ñi ñu jara yërëm lañ. Et démb finalement man benn instant yërëm naa sama bopp, parce que vraiment le gars m'a un peu fatigué avec sa manière. In uridu illa l-islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Di leen jéggalu bu baax, c'était juste pour apporter ces clarifications et présenter ses excuses par rapport à ce qui s'est passé hier. Et incha Allahu taala rester annoncer que la porte aussi reste ouverte jusqu'à l'extinction du soleil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.